Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Bi nga xamee ni Moodu daal di nay dem di seeti waa ji ba daal di mbëkkanteeg waa ji ci bopp koñ bi, waa ji daal di koy harceler, engagé ko ni ko sama xaalis laa soxla, daal di koy gëdd poñe ko fa di naq-naqal. Waa ji yenu ko ba ci kaw, teg ci suuf, toogaat ci kawam, fas yéene ko escanté escanté yu méttee métti. Paap ci la tiit ba ndara yuuxu. Waa ji ci la tafee gémmiñ gi ni ko doo fi yuuxu, tey dama lay dóor ba ngay bëgg a dee. Paap naan ko bàyyi ma, di fippu ba waa ji bàyyi gémmiñ gi. Mu ni ko xaalis baa ngi sama poos, xaalis baa ngi nii sama poos. Waa ji gëmu ko, ni ko yow dangaa yaakaar ni man nga maa nax, tey laa lay def lu méttee métti, nga naan ma xaalis baa ngi sama poos. Ci waa ji nag ci noonu la nekkee ndara patam patamee Paap. Paap naan ko indi naa ko, ay waay indi naa ko bu ma gaañ. Waa ji jàpp Paap saax saaxee ko ba Paap sonn, waaye dóoru ko. Ci noonu la Paap ñuqee poos bi, daal di ni ko fexe naa ba lijjanti 5000, 5000 yaa ngi nii, fii ak ay fan ma daal di lay jox li ci des. Dama sonn bañ nga escanté ma rek, looloo ma jàpp. Xam nga ni yoruma xaalis, waaye li nga may def nii laa àttanul. Waa ji ni ko waaye lii kay moo mën am jàmm am, waaye yow xam nga ni heure bii nga laal ma 25 000, lii day baax, yow kay kontaan naa ci yow, waaye lii kay bu ma ko xamoon du ma la def dara, da ngay teel a wax. Ci la ko yëkkatee, Moodu taxaw nag. Moodu ni xujju di ko xool, mu ne ko ah man damaa amoon jafe-jafe xaalis rek, looloo tax ma teg la pression, loolu kay du problème, laal nga ma 25 000, damay voyage, waaye bu ma ñëwee nga jox ma sama xaalis. Fii ak ay fan duma fi nekk, xam naa bu may ñëw dina fekk nga yor xaalis, su ko defee nga jox ma li des, ndax nii la ma arrangé, boo ma joxoon lépp dama koy dóor. Kon léegi loolu téyel ma ko ba ma ñëw, bu ma ñëwee rek nga jox ma sama xaalis. Moodu ni ko amul benn problème, bala ngaa ñëw gi nga fekk ma lijjanti la sa xaalis bam ni cocc, ndax lii nga ma bëgg a teg àttanu ma ko, nii rek ma lay indil sa xaalis nga teg ma fitna bi. Waa ji ni ko non, loolu du problème, dañoo sëgg dil bi mat nga bëgg ma sànni, loolu duma ko nangu, faaw ma teg la metti. Waaye segam xaalis génn na kay amatul problème, xaalis kay rek laa bëggoon, loolu kay amul problème, lii ginnaaw ci faj samay soxla, tey damay génn, waaye yow fi ak ay fan ginnaaw la muñal, yow kay saa yu yembee rek wax ma, man kay duma la wax dara, segam laal naa 25 000 kay yow mën ngaa lijjanti say code. Moodu nag ci noonu la daa di soulagé, mu xam ne nag fii ak ay fan mën na am liberté, ndax waa ji commencé naa bekk, ndax 25 000 yii mu ko jox arrangé na ko, te waa ji nag ponkal la, te bis bu ko dóoree mën na cee jële tawat gu méttee métti, ndax waa ji kat fu mu dóor bu dammul rek gën a rëkk. Paap ci noonu la soulagé woo nag, xam ni am na lu teggeeku ci moom lu baree bari, ci la daa di tourné waat nank ngir njibbi, ndax xam ne ni waa ji moom gaynde gu déggul jat la, te saa su ne mën na koo teg lu méttee métti. Moo tax ma ngay dem tey wàcc, balaa waajee ñëw mu lijjanti xaalisam tege ko côté, su ko defee bu ñëwee rek mu ni ko ko jabbu, daa di nekk ci jàmmam, lu ko may dootul mësa dund saadatul daaree ni, waaye ay fitna képp lay dund. Moodu ci noonu lay duggee ci kër gi, fekk xale yi di waxtaan te naan waaye Usain Bolt koy kursam bi uuhu, man bu ma koy seetaan naan kay damay jommi, ndax xil yu méttee métti yim daw. Non, Usain Bolt lim daw kay attanu ko, laa ilaa Usain Bolt lim daw da Usain Bolt ni muy surtout buy daw, yow da ngay yaakaar nit kii machine la. Moodu bi nga xamee ni dégg na xale yi di wax loolu, ci la xelam daal di ñaaw, mu ñëw taxaw di leen xool, ndax xam ne ni fii xel yu métti yi jara wax moom moo ko fi daw. Ci noonu la commencé di leen déglu, waaye sañu ci dugal làmmiñam, ndax xam na ni xale yii ku ci nekk am na loo ko xamal, ku ci nekk mbas nga koo jàpp muy ndékki ci weeru koor gi. Moodu ci noonu la leen di xoolee, xam ne xel ni fii bu fi waxee dara rek lu ne mën na ko cee fekk. Moo tax daal ma leen di xool ba ci yàgg, ci noonu la leen rombee te bàyyi leen ñuy wax ak xàkkataay, tey nettali ay xel yoo xamee ni leer na ko ni yooyu la xel moom moo ko doon daw. Ci noonu demee dugg néegam noppi, ndax fii mu toll nag mënul tëb tëb rek soulagé ñëw toog ci nit ñi, faaw muy defaat nànk-nànk, lu ko may nit ñi dinañ xam li xew. Moo tax dafa dem nànk toog néegam te sant Yàlla bu baax, te xam ni Faatu dimbali na ko, bu ko joxutoon 5000 yooyu dinañ ko dóor ci mbedd bi ba muy bëgg a dee, te bu boobaa nag fitna rek lay dund. Moodu bi nga xamee ni dem na, xale yi daal di ree, ndax li ñuy wax yëpp loolu lañ ci jublu, ngir moom mu xam ne kat moom la ñuy tooñ. Waaye nag Moodu Moo tax Moodu bi yoon daal dem na yoonam, dégluwul kenn. Te Moodu nag bi yoon faalewul kenn, ndax xam na ni lii moo ko moom te mënta tontu xale yi, ndax xam na ni ñii kat ku ci nekk am nga dossier bu normal boo denc ci moom. Moo tax dañu cell dugg néegam, waaye bu doon keneen la kum sañ a waxal, dina la yekk loo xamee ni gi nga réccu li nga doon tuddee boobu le mbir. Xale yi nag ci noonu la ñu wéyalee seen waxtaan te naan: ay waaye am na loo xamee ni baax na ci kër. Xanaa xamoo ne àddina li ci gën a neex mooy nekk ak mag bu yaru. Mag bu yaroo rek, oh, loolu dara dàq ko ci kër. Ci noonu la ñuy wéyalee seen waxtaan di tooñ tey kokkali seen baay boobu di Moodu, ndax fii mu toll dañ koo jekku. Gis nañ ni daal Moodu fii mu nekk daal am na lu ko sonal lool, moo tax ñu ngi ciy profité di ko kaañoo ak di ko tooñ saa su ne.
Yàlla may nu te jox nu jàmm ak salaam, te jox Mustafa li salaatu salaam. Yàlla may nu te jox nu paix et salaam.
Bi nga xamee ni loolu daal dinay weesoo ca suba ga, Moodu dafa fekk Faatu ci waañ bi ni ko: yow xam naa ni tey yaa nekk ci waañ bi te ndar nga fee togg lu neex a neex, waaye dama am problème bu ma la bëgg a diis te mënuma la kaa wax. Faatu ni ko: yow ban problème nga mën a am te mënoo ma ko wax? Wala da ngaa amaat problème bu bees boo xamee ni dalaa jaaxal? Mu ni ko: déedéet, problème bi ma am ci waañ bii la nekk. Mu ni ko: problème mu waañ? Nan la góor di amee problème mu waañ? Mu ni ko: man daal sama estomac bi ma sonal te dama bëggoon nga defaral ma mbaxal bu yem bu ma añee, ndax fii ma toll daal mënumaa woor te sonn naa lool te xam naa ni man yow rek laa ci yaakaar. Faatu ni ko: Moodu, mbaa nekkul ni yow da ngay woor wooru gàlle? Mu ni ko: wooru gàlle? Man aw ma droit sama estomac yëngal ma, ma daal di toog bañ a woor? Mu ni ko: am nga ci droit kay, ndax loolu feebar la. Mu ni ko: en tout cas daal mbaxal laa bëgg bu toog nga defaral ma ko, ma daal di ciy xéwlu bu baax, ndax fii ma toll sonn naa lool te sama estomac bi damaa yëngal. Faatu ni ko: ah, kon amul problème, ginnaaw la ko defaral. Yow toogal, bu paree rek ginnaaw la ko wax, ginnaaw fexe ba dugalal la ko sa néeg te xale yi duñ ko gis. Moodu ni ko: voilà nag, foofu ngay teg sa baaraam. Xale yi fexeel ba buñ ko teg bët, ndax xale yii dañoo yabaate te dañ maa yab. Fexeel ba buñ ko teg bët, bis buñ ko tegee bët ma yàqu te ginnaaw siiw. Faatu ni ko: ah, yow loolu du problème, man xam naa ni may def ba jox la ko. Yow daal toogal di xaar, ginnaaw la defaral mbaxal ba neex. Moodu ni ko: amul benn problème, loolu kay maa ngi toog di xaar, maa ngi sama néeg, bu paree rek indil. Ndeke li Moodu di wax yëpp Aysa mu ngi koy dégg, waaye waxu daara, dafa bàyyi ba Moodu dem rek, Aysa daal di egsi ni: yaay, kon yow yaay dooleel Moodu ci ñàkk wooram gi. Yaay ji ni ko: yow noo def ba dégg ñu? Mu ne ko: daara, maa ngi woon nii di ñëw ci yoon bi, dama koo gis mi kii, moo tax ma tafu ne ba mu romb, ndax bëgguma mu xam ni gis naa ko. Moodu mii ñàkk wooram gii mu nekkee fan la ko teg? Faatu ni ko: ñàkk a woor gan? Mu ne ko: xam naa li ma la wax, kii wóorut, weeru koor gi mësu cee wóor benn bis, ndax man mii fekk naa ko ci ndékkikaay bi keroog. Faatu ni ko: non, loolu mënuma kaa gëm, loolu noonu, loolu mënoo ne. Moodu ni muy nekkee ci kër gi yore nga dem soccam di jaabante ci kër gi di tëdd ka jóg, nga ni woorul. Mu ni ko: ah, man de fekk na ko ci ndékkikaay bi, te Moodu mii nduruwuma koo xamee ni woor na ci dippi koor gi ba léegi. Moodu mii du woorkat de, kii boo ne ko jàkk xam ni kii du woorkat. Nit ñi woor ba heure bi mu ñëw fii di commandé ay mbaxal. Yow bu ko defaral dara, dara nga ko dul defaral. Fii laay toog ci waañ bi dala xool, doo ko defaral dara. Faatu nag ni Aysa: Aysa, yow man ak yow fan yi dañoo nekk ci jàmm, fexeel rek bu ma yàqal. Moodu sama waay la, baal ma defaral ko mbaxal rek, segam loolu la bëgg. Man wooram ak ñàkk wooram loolu sama yoon nekku ci. Ponkalu magam jëmm la, segam woorul, ah, duñ fi toog nag di ko ñàkk jox lum lekk, faaw mu lekk. Ñàkk wooram diggante moom ak Yàlla la, nañ ko bàyyeek moom rek. Aysa ni ko: yow daal yaa ngi koy dooleel, bu ko leeroon ni yow mii doo ko toggal mbaxal kon du toog di ko fi xalaatee, waaye amul problème, yow daal yaag Moodu yéen a ngi noonu, ay waay ngeen, yéen ñaar yéen a bokki mbuus. Faatu ni ko: ah, segam xam nga ko rek baax na, yow daal yamal foofu te bàyyi mag sama Moodu. Segam yéen ñëpp féetale ngeen ma Moodu, bàyyi leen ma ak Moodu ma dund ak moom. Sama xaritu jëkkër la, sama jëkkër la, te mu ngi may jàppale ci yu bari. Aysa ni ko: jàppale wala ci dara, billaay lii muy def yëpp dalay yàqal, te bis dina ñëw nga am gàcc goo xamee ni yaay doo xam foo koy waxe, waaye billaay gi nga xam ni kër gi aw ma fi benn yaay rek de, bis boo dof dofloo ba dugal sa bopp ci gàcce, billaay gi nga xam ni yow rek doo sama yaay ci kër gi. Yaay ji ni ko: yow da ngaa yabaate, waaye duma la wax dara, sa papa laa lay booleel. Yow danga maa yeb, dangaa yaakaar ni man sa moroom laa. Ba fekkee ni nag dangaa xool sa bopp gis ni yaa ngi tegu ci jamono ba nga yaakaar ni man sa moroom laa, kon yaa ngi nax sa bopp. Aysa ni ko: man moroomante wu ma ak yow, waaye nag Waaye faaw ma lay wax dëgg. Yow xam nga ne may sa taaw bu jigéen te amoo keneen ku dul man, kon yoon la may toog di waxtaan ak yow. Man ak yow ay moroom lañ, yaay sama yaay, waaye nit ak taawam ay moroom lañ, dañuy war di waxtaan di sottante xalaat, na boo warul am ci seen diggante. Loolu rek a tax ma bëgg di la jege di sottante ak yow xalaat, moo tax ci loo dugg ma bëgg di la jox sama xalaat, ndax man saa su ne damay soxla sa xalaat. Loolu dong la, waaye du daara. Moodu mii daal maytu ko, lu ko moy gi nga am gàcce goo xamee ni ah ginnaaw rus te gi nga rus de. Donte ne nag maa ngi wax ak di xuloog yow léeg-léeg, waaye boo amee gàcce sama gàcce lay doon, ndax yow yaay sama yaay, yaa ma jur. Faatu nag ni ko yow daal danga maa bëgg a waar, waaye doxal rek, yow nekkal ci li nga nekk, jàppale ma ci waañ bi moo gën wax ji. Bi nga xamee ne nag loolu daal dina weesu, Moodu ci la ne Faatu, yow dama laa fàttee wax, waaye maa ngi lay sant di la gërëm, ndax gis naa ni daal yow mii li ma defal rëy na lool, ndax duma yii ñu ma doon duma ci mbedd bi, yow mii yaay ki ma ko teggil, ndax xaalis bi nga xamee ni jox nga ma ko, moom laa dem fayee dugal avance ngir ñu daal di may mën a may temps pour ma mën a fay li ci des. Waaye bu du woon loolu dinañ ma dóor ci mbedd bi ba bëgg a dee, ndax waa ji ponkal la moo xamee ni daal bari na doole, te kii bu lay duma kenn du mën a ate, ndax waa ji fan ngay jàpp ci moom nga dul xam ndax ni mu toll. Faatu tàmbali di ree, mu ne ko dangaa comprendre rek, waaye waa ji kàttan gi mu bari bi mu ma poñee ba xëcc ma. Mu ne ko yow loo doon def ba mu xëcc la? Mu ne ko damaa dem di ko joxe xaalis bi ñu tase, mu yaakaar ni dama koy daw, ci la ma poñee di xëcc ma, laataa may jël xaalis bi di ko ko jox xaw tuuti mu gaañ ma. Mais waa ji dof la de, waa ji wérul de, waa ji gis nga ni mu toll, mais kii man téemaa nekk entraîneur daal di koy utal combat. Waa ji ñiy toj làmb ji mënuñu ko, gis nga waa ji ni mu toll yow. Faatu di ko ree ni ko yow waa ji wan na la dooleem, segam dem nga ba di ko bëgg a entraîner pour mu am combat. Non, waa ji wan na la dooleem. Ci la ne ko waa ji kay kàttan gi ma woon kay jéggi na doye lool, te xam naa ni kàttan gii mu yor du pour ñun, lii làmb ja rek la ko war a wane. Moo tax daal li nga ma defal neex na lool, ndax gis naa ni kii daal dimbali nga ma ci moom, lu ko may fii ma toll ñu ngi naan ban hôpital lay fajoo. Faatu nag daa ree bay bëgg a dee, xam ni Moodu mii ci lim ko génnee situation yooyu am na solo lool. Moodu ci noonu la commencé nag di génnaat ci nit ñi di toog, commencé ba nit ñi di waxtaan muy wax comme ñëpp, di yëkkati baatam ca kaw comme nam ko doon defee. Moodu mel ni kuñ takkoon ba daal di koy tekki. Moodu daal tàmbali di defaat ay démarches am ci kër gi, te fas yéene waat tegaat ay pexe yu bees, ndax Moodu mii du mas a bàyyi, te saa su ne mu ngay bëgg di xoqatal Rama, ndax jàpp na ne Rama mii kum war a puus la jàll, ndax jàpp na ni daal Rama mi arrangé wu ko ci kër gi, ndax Rama yaaram la te daa dal, moom duggul ci lenn, te Faatu nit ku baax la sax, waaye day bëgg ku ko jay ak ku koy influencer muy mën di def yenn yi. Moodu ci noonu lay waxee Faatu ba ci yàgg ni ko yàlla na aawo yëpp dee bàyyi fi ñaareel yi. Man bu ma sañoon aawo dañ koy supprimer ci liste bi, aawo dootul am fenn, man aawo rek laay bañ a dégg. Ay waay aawo, aawo daal aawo warul am. Président de la république war na cee wax, ñëpp daal ñu xam ni aawo waratul am, ñaareel rek jëm kaw. Ci boobule jamono waa kër gi commencé waat nañoo seetlu ni kat Moodu mi am na lu denc ci moom, mu ngi tàmbaliwaat di toog ci nit ñi di waxtaan, commencé nag di def comme nam daan def. Jibi gis ko kontaan lool ni ko Moodu man de kontaan naa, segam gis naa la nga commencé waat di génn di toog ci nit ñi, tàmbali di jaxasoo waat ak ñun, ah lii de rafet na moom, waaye daal sa yaru yi nga jëloon moom baax na de, yow daal boo gënee téye sa làmmiñ day gën a baax. Moodu ni ko ah Jibi yow man ngay tooñ, kon yow ñi may kon yow daal sànni ma xeer moo la tax di wax. Jibi ni ko ah man de tooñu ma la, dama laa gis nga dal rek kuul, te gis naa ni daal fan yii ni nga nekk ci kër gi neex na lool, yaa ngi dugg sa neeg toog, moo tax man moom amoon naa jaaxle lool, dama doon xalaat nga feebar wala dara dal la, moo tax jommi woon naa lool, waaye segam daal soulagé waat nga, yaa ngi duggaat ci nit ñi di waxtaan, lii daal amul benn jafe-jafe, te Moodu bii laa xamoon. Moodu ni ko ah dellusiwaat naa de, waaw maa ngi nii moom, Moodu ma nga xamoon ngi nii, te Moodu mi nga daan gis daal moo nekk nii, te fam nekkoon démb ak bërki démb ma nga fa. Jibi ni ko ah yow kay xam naa ni doo changé, waaye nag na la leer ni sama kër gii boo ko ndaree tas sama bakken laa lay jaay. Mu ne ko ay Jibi, Jibi man xam nga ni man du ma tas sa kër, man de ni ma fi nekkee dama fee nekk ak nooflaay rek, toog fi ma war a toog tey waxtaan ak yow di kaf ak nit ñi, Loolu de laa fi nekkee, waaye de man jiw ma dara ci say jéeg. Yow yaa ngi noonu ak say jéeg yu baax, man daal sama yoon newu ci. Man li ma war rek laay def, dama leen di accompagner, waaye du ma dugg ci leneen loo xam ne waruma cee dugg. Jibi ni ko lool daal moo la war, yow daal nekkal ci li nga war a nekk, ndax kër gaa ngi nii, te bu ma sañoon daal yow mii doo fi am xaaj ak seen, da ngay amal ñëpp jàmm tey def lépp lu la war ci kër gi. Moo di ni ko ah man Jibi daal yow yaa ngi nii rek, yow daal toogal nii di dund sa àjjana, man ma toog fii nga may kokkali. Waaye baax na, fii laa la ñaanoon jabar nga bañ, gis ko baax ci marché ba, gis koo xamee ni daal bis boo ma ko joxoon nii may jaabantee ci ëtt bi di dama ko ñëw di toog, ngelaw li du ma upp ak poussière yi di ma romb, xam nga ni loolu dootuma ko def. Ci sama bërëb laay toog làqatu ak sama jeeg, waaye duma fi nekk di sonal kenn. Yow daal segam ñaan naa la benn diriyànke bu baax nga bañ, duma la wax daara, naa toog rek te jéem koo lijjantil sama bopp, ndax xam naa ni daal soxna war naa koo am, te fii ak korité bi wala tabaski soxna daal war naa koo fas. Jibi ni ko ah loolu nga wax am na solo, yow ba nga ko waree def daa yàgg. Man boo nee ma kii laa bëgg rek, lépp lu ma am mën naa ko cee def, waaye yow waxoo ma kan nga bëgg. Mu ni Jibi wax naa la ki ma bëgg, marché daal laa gis diriyànke bu baax, ma ne la moom laa bëgg. Jibi ni ko yow nan ngay gisee nit romb la rek nga ni moom nga bëgg, xooloo ko, mosoo kaa gis, xanaa boo ko gisee sax gisaat ko, xool ay mbiram, càmbar ko, soo ko am ay bëgg-bëgg ci moom. Nit dalay romb nii rek nga ni moom nga bëgg, moom nga bëgg, loolu nu mën a nekkee? Mu ne ko Jibi daal yow mii daal bu ma jaaxal, kooku ba ma rombee laa ko bëgg. Jibi ni ko léegi est-ce que xam nga fu mu dëkk? Mu ne ko déedéet, xaw ma ko, yow yaa ma ko wan, ci yow laa ko gisee, xam naa ni day ñëw foofu di jënd ndawal, xam naa ni daal kooku lépp loo bëgg a xam ci moom gi nga ko xam. Jibi ni ko kooku xaw ma fu mu dëkk, daf fay ñëw te lim fay ñëw bariwut. Kooku borom doolee ko mën a yor, yow mii yoroo xaalis, yoroo daara, kooku teggi ko sa bët te xool ñi nga mën a defal. Moo di ni ko nag yow Jibi, yow nag maa xeeb, ndax mbëggeel xoolul loolu, xoolul am-am, mbëggeel xoolul am-am. Man daal xool naa ni kooku bëgg naa ko te mën nañoo def, may ma ko rek mu jeex. Jibi ni ko bët yenuwul waaye xam na li bopp àttan, mbëggeel du alal, waaye ku ci nekk xam nga ki ngay jàkkaar lool, kooku xam naa ko bu baax te yow xamoo ko. Lenn daal laa bëgg nga yemale say bëgg-bëgg te xool ñi nga mën a defal, su ko defee nga dugg ci ñoom, nga am ci résultat bi nga xamee ni moom ngay wër. Moo di ni ko yow da ngaa soxor, yow xam naa ni da ngaa soxor, waaye baax na, yor sa ñaari jéeg yu baax tey bañ ko am jéeg, waaye duma la wax dara, sa soxor gi nga ci yàgg de. Jibi nag ci noonu la réew bay bëgg a dee te ni Moodu mii daal dina ma rey. Ci noonu lañ toogee nag wéyal seen waxtaan, kër ga nag di neex, ndax Moodu temps yi mu ngi xool yan pexe lay tegaat, moo tax jéemuta sax lijjanti leneen, waaye Moodu mii du ma sa changé de, waaye fi mu nar a falaat foofoo gën a nar a doy waar. Bi nga xamee ni toog nañ ba reer ba pare, ba nit ñëpp daal di toog di waxtaan ci seenu biir, dañoo toog ba ci yàgg am benn diriyànke bu ñëw ci kër gi daal di nuyoo, nuyu waa kër gi nuyu gu neex, ni leen fii mooy kër Moodu. Gaa yëpp daal di xoolante, waaye ñu ni ko waaw fii la. Mu ni waaw moom lay seet, moom laa seet si woon. Gaa yëpp nag jaaxle lool ndax xamuñu kooku lan la war a mën a doyee Moodu. Gis nañ ni daal diriyànke bu mat sëkk la, mel nu ko neex. Affaire bi nag jaaxal leen lool, te dafa ñëw laaj leen ni leen kër Moodu lay laaj. Mbir mi daal jommal leen lool. Ci noonu la ñuy xoolantee ba ci yàgg, Jibi ci la wooloo Moodu kir mu ñëw xool si ki koy seet. Waaye bi nga xamee ni Moodu ñëw na ba gis diriyànke bi, dafa ñëw rek camoufler rek ni ko kaay, ni ko agsil ci biir. Jibi nag mbir mi jaaxal ko lool, ndax Moodu lan la war a doyee boobu la diriyànke ba di ko entré ci biir. Affaire bi nag jaaxal ko lool, bu fekkoon ni lu jub la ci Ndar mën na koo teg ñu waxtaan ensemble, mais lan moo tax mu ñëw rek mu entré ko ci biir, ak lan moo tax diriyànke bi daal di laaj ci kër Moodu? Ci noonu lañ toogee ñoom it ñu noppi rek wax ñu dara, continue sa waxtaan. Moodu daal jàll ak moom ca biir, waaye nag mbir mi jaaxal leen lool, ndax Moodu lan lay doyee boobu la diriyànke, surtout ci weeru koor bi ñëpp woor ba ngoon jot, Moodu di indi ay gan ci biir kër. Jibi ci noonu la wéyalee waxtaanam ba ci yàgg Moodu àndaat ak diriyànke bi génn, diriyànke bi daal di dem, Moodu nag tourné ngir daal di dellusi ci mbooloo mi. Ci la ko Jibi woo nank ci ruq ni ko Moodu, kii lan lay def ci kër gi weeru koor bi? Weeru koor bi ana lan la diriyànke di wëree góor? Lii moom nan la mën a nekkee? Moodu nag ni ko Jibi, yow da ngaa soxor, ndax yow gis naa ni yow ko bon nga, Yow ku ñàkk yërmande nga ci man. Man maa ngi toog mënuma fexe ba am jabar, diryanke bu baax bii ñëw di ma seet, ngay ñëw di ma jaay ay affaire. Yow daal xoolal, damaa gis ni dangaa soxor, sa soxorte day gën di yokk. Yow boo sañoon duma am jabar, fii ngay toog di nekk ak say jabar, waaye yow bëggoo ma am jabar. Jibi ni ko Moodu teyal, bul ma waaxu, ndax xam naa ni yow mii daa am looy bañ ma àgg ci, te loolu ginaa ci àgg, mënoo téye sama làmmiñ. Dama ne la kii lan la fi ut ci weeru koor bi, te xam naa ni yéen ñaar yàgg ngeen ci biir. Lan moo waral loolu? Premier jour koor gi fii nga taxawoon di xas Aysa ci kim àndaloon ci weeru koor, te kooku ànd rek lañ def ci mbedd bi. Yow tey nga dugal ci néeg jigéen, loolu nga teg ko fan? Moodu nag ni ko Jibi, yow sama papa nga wala sama lan nga? Magam jëmm laa te kilifa laa. Yow nag wax ak yow ngi bëgg a jot, te li nga wax bis boo ci jaaraatee are laa lay dóor, maa la mën, maa la ëpp doole, te boo waxee léegi ma def la lu méttee métti. Jibi dafa tiit ba dar gémmiñam, mbir mi jaaxal ko lool, ndax lan moo tax Moodu di ko digi duma, ndax diryanke boobu mu fa indi mbir mi daal daa di koy jaaxal lool.
Yàlla may nu te jox nu jàmm ak salaam, te jox Mustafa li salaatu salaam. Yàlla may nu te jox nu paix et salaam.
Lan la Moodu ndara def Jibi? Dafay xeex ak moom wala du xeex ak moom? Képp ku ci bëgg a xam dara, toppal épisode 16 bi si lu yàggul daar, incha Allah.
And salaam.